Nuyu le grand promoteur Aziz, di la nuyu bu baax Boubacar.
Mu lay fay.
Di nuyu suma frère Balla Gaye 2, di nuyu assistance bi yëpp, Gaston Mbengue, Diaw, président Malick Gakou ak waa Expresso yi.
Baye Ndiaye.
Crédit Mutuel, Baye Ndiaye. Di nuyu presse bi yëpp ñi fi toog tey. Boo limee di nga juum, mais ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Ak waa Crax, Tampico, sponsor yi nga xam ne tey yëpp jàppale woon nañ Aziz, ñu ngi leen di féliciter bu baax, di leen remercier bu baax, di leen wax ni kontaan nañ trop tey pour dajewaat fii, parce que lii lañ ko doon ñaanee. Kii nekkul suma ennemi, adversaire la woon rek pour benn dimanche. Moom maay trésor am, moom mooy sama trésor. Donc adversaire la woon pour benn dimanche, Yàlla def na si jàmm, bëri nañ ko si jàmm. Dafa wut si woon, man ma wut si, mais Yàlla man la may keroog. Mais wane wu fa ñàkk jom, wane wu fa ñàkk fulla, wane wu fa dara. Jom la fa wone ba ñàkk. Man aussi defaluma Yàlla lu tax mu may ma ndam. Bés boobu man maa waroon am ndam, loolu la Yàlla tudd. Mais ku nekk xam na ni grand champion la. Kon maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax ni làmb ji jeex na si jàmm, ñëpp ñibbi nañ si jàmm seen kër. Loolu lañ ci.
Magnifique.
Loolu lañ yéene woon wax.
Tàccu leen loolu.
Magnifique, wax ji rafet na. Encore une fois, kàddu yu responsable. Ki ñëpp doon déglu nag temps yi yëpp mooy Balla Gaye 2. Xam nga jàmbaar bu daanoo, pour nga gis ko day jafe.
Dëgg la.
Nit ku am jom su wutee ñàkk, pour nga gis ko day jafe. Moo tax boobu ba léegi fu ne wër nañ ko fa. Téléphone bi fu ne jéem nañ ko woo. Waaye tey la ni fël jàkkaarloo ak àdduna. Am na ay fans yu jaaxle lool, ndax ñi nga naan Balla Gaye daa tëdd ak daa feebar rek, waaye Balla ngi nii en chair et en os. Ñu bàyyi ko mu wax ak askan bi, nuyoo ak waa Sénégal, nuyoo ak waa àdduna, parce qu'on est en direct sur la TFM wër àdduna, en direct sur la Sen TV wër àdduna. Ayca, Balla Gaye 2.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant suma ñaari waajur, di sant suma sëriñ, Sëriñ Basiiru Baara, di ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal sëñ Sidi Muxtaar mu yàgg fi, njabootu waa kër maam Limaamu Laay, Bu Kunta Njaasaan, bàyyiwuma fenn, waa kër sëñ Babacar Sy Ñaseen, suma waa dëkk Casamance, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di la nuyu Malick, di nuyu Bombardier, di ko féliciter ci victoire bi, di nuyu Boubs ak Aziz ak suñu papa Gaston ak suñu xarit, suñu mag, suñu frère Malick Gakou, di gërëm journaliste yi ak sponsor bi Crax ak King ak Tampico ak Espresso ak BMW ak Patisen, ñoom ñëpp vraiment ñu ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm tamit suma yaay yu nekk Amérique, Mama Sou, ak suma entraîneur Grand Bira ak Modou Fall, Mbaye Diop, Talla Meng ak Kader. Vraiment dañ ma taxaw quoi, parce que ay nit ñu baax lañu, nit ñu ma respecté lañ, parce que man ñetti ñooñu dama leen a fonk bu baax, moo tax ñu fonk ma. Ku ci mel ni Modou Fall, Talla Meng, Mbaye Diop, sumay xarit lañ yoo xamante ne ci lu ma nekk ñu nekk, rawatina aussi tamit suma grand frère Kader ak Paco Jackson, mu nekk nit ku baax, ak Cheikh Amar. Vraiment di gërëm waa Géejawaay gi yëpp tamit aussi, waa Casamance ak ñi ma àndal, ku ci mel ni Thierno Gueye, Lamine Faye, Baye Ma Ndiaye ak Kor Ndiak ak Baye ak Sakes ak Omar Gueye mi nga xamante ne seetaanuma benn yoon. Vraiment lépp ci lu ma nekk rek mu ngi ci moom ay naqar mu bokk ak man. Vraiment maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm.
Jërëjëf Balla. Après ces premiers mots, Didier, retour sur l'événement.
Retour sur l'événement, dañuy delluwaat xool combat bi, dem foofu nga xam ni moom moo di ci régie, ñu wan ñu ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye 2 Bombardier, ñu seetaan ko en direct fii ci Sen TV ak ci TFM.
Ilaha illallah, 19 heures teg na 29 minutes. Sitor laaj na ay juge am ndax pare ngeen waaw wala déet. Balla Gaye toj na nen, mu ngi na tekk taxaw. Bombardier kabar na ko. Balla Gaye a ngi ñaan. Balla waaw buy pare di dox ci kawam, maa la ko wax.
Waaw, xeex mënul ñàkk ci combat bi. Balla ñaan na, pare na. Bombardier ñaan na, pare na. Balla ne woon na ko ni boo dawee man daan la ci 2 minutes, boo taxawee une minute. Bombardier nee na tekk, Balla Gaye nee na tekk, ñoom ñaar ñu ngi leewtoo. Drapeau Alaaji Malick Gakou la, ku nekk téye na sa bopp. Déedéet, du yomb. Balla Gaye ngi na tekk, day dox wutali ko. Waaw, mi ngi koy déplacé, mi ngi koy déplacé. Ragal naa ko. Déedéet, ragal naa du lambi cap quatre appuis. Ñu ngi ne tekk ndeysaan. Ah mais waaw, mën naa am kaawa, mën na cee am. Waaw, mën na cee am. Bombardier même na, Balla Gaye ngi taxaw ne tekk. Mën naa am busulu, mën naa am. Medoune Sitor a ngi wax ak ñoom. Sitor a ngi wax ak ñoom. Balla Gaye ak Bombardier ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Balla Gaye ak Bombardier ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Kurpeñ dalagul, songo amagul. Lambi calcul la, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Ah waaw, bëreegum nañu léegi ñu bëree 2 minutes. Waaw, ndaxtu bëre nañu léegi ñu bëree 2 minutes. Léegi ñu bëree 2 minutes. Balla Gaye Bombardier, couronne roi des arènes en jeu le 8 juin au stade Demba Diop. Ma ànd ak sëtu Buur Sine Coumba Ndoffène bi fu ne ànd naa fa ak yow. Yal na Yàlla guddal saw fan. France maak yow, Zénith maak yow, Espagne maak yow, Canada maak yow, Belgique maak yow, fu ne maak yow. Fuuta Tooro ngaay mexe maak yow. Yal na Yàlla guddal saw fan. Waaw, Bombardier, mais Bombardier dox na ci kaw Balla. Balla door na, Balla ngi door Bombardier. Ah, lu xew? Am na lu xew. Balla teg na hanche. Am na lu xew. Balla teg na hanche. Am na lu xew. Bombardier daan na, Bombardier daan na Balla Gaye. Bombardier daan na Balla Gaye. Daa teg hanche. Bombardier daan na Balla Gaye. Bombardier daan na Balla Gaye. Lu xew? Lu xew? Lay la la. Ah, Balla, Bombardier daan na Balla Gaye. Daa teg hanche. Oh là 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 là, le roi est tombé. Le roi est tombé.
Ki nga xam ni moom moo di El Hadji Malick Thiandoum, ñoo ko gisandoo. Xanaa kay jox leen kàddu gi rek. Bombardier, man benn laaj bu ndaw rek laa am. Da nga ñëw xaar ko, ñëwul. Da nga doon xaar minute yi mu la waxoon, ñëwul ba minute ya jeex, nga dem fekki ko, attaqué ko ba li ci xew-xew ci. Da nga doon xaar ay minute am jeex yi mu la waxoon.
Waaw, bu xam nga làmb boo koy waaj da ngay waaj lépp rek. Donc comme passé na, man nañ ci wax parce que avant combat bi moom dafa am lu mu waxoon. Daf ni ma woon, def naa ñëpp dégg nañ ko. Charme làmb la, day neexal làmb. Mais bataille psychologique la aussi. Mën na nekk stratégie aussi. Daf ma ne woon boo dawulee une minute la ñuy bëre, boo dawee 2 minutes. Man aussi doon naa bëri lu ma koy wax, ma ne ko loolu moom sakkanal sa wax parce que man du ma daw.
Mais dégg naa nga ne ko mosuñoo gis, mosoo gis arbitre sifflé.
Waaw, bëri naa lu ma ko doon wax aussi. Bi arbitre sifflé aussi ak ñi ma doon préparé dañ ma ni da nga koy xaar, comme nee na une minute la lay daan, donc xaar ko si une minute.
Te lu mu mës a wax jëf ko.
Waaw, donc borom jom noonu la, bu waxee daf koy jëf.
Kon nga épuisé temps.
Waaw, donc ma déglu ko une minute. Xam nga bu fekkee da ngay def combat, da ngay def ay combat, donc si une minute mën nga ko compter si sa battement de cœur, ni muy battement bi, ni muy fonctionner, mën nga si compter une minute.
Bëri naa, Yàlla may ndam Bombardier, ma koy sant Yàlla bu baax. Parce que man li ma bëri mosuma ko bëri, d'accord gaa, mais respecté naa sumay coach, respecté naa sumay entraînement.
Lu ko waral?
Boo gisee ma bëri lii sax, suma papa moo ma wax ma bëri loolu, ma toog déglu ko. Xam nga moo tax temps boobu am. Suma entraîneur aussi tam wax ma ko, suma papa Balla Gaye wax ma ko, ma respecté ko. Mais benn sant bëgg naa dem sax, ma ne non, faa ma respecté luñ ma wax. Ma toog sa waay, ma bàyyi ko mu ñëw. Ñu may dóoree benn arrêt de gauche pour bëgg koo freiner, ñu xeex jàppante, mu plaqué, Yàlla dogal mu am ndam. Noonu la demee.
Mais Balla, ku la musa dóor mu moy, boo ko yeggee fenn fi da ngay enchaîner. Ñépp ni Balla Gaye keroog li mu bëre dafa mel ne jour boobu vraiment nekkuloo. Qu'est-ce qui s'est réellement passé? Lan moo xewoon jour boobu ba yow Modou Lo ba mu la dóoree kurpañ ba romb ba nga enchaîner, enchaîner, enchaîner waat ci 45 secondes def nga différence? Waaw, boobu yaa ngi rapidité, yaa ngi vivacité, yaa ngi capacité d'enchaînement, mais bii moom amorphe rek, taxaw rek di xaar waa ji mu liggéey ba daan la dem yoonam.
Waaw, war a daanu, xam nga boo waree daanu moom lépp lay réer. Jour boobu vraiment lépp a ma réer. Donc nekkuma benn, dama war a daanu moo tax du ma ne dara la, parce que damay bëre, man xaw ma reculer, ku ma xam-xam ne man xaw ma reculer sax, mais aussi damay respecté sumay coach et puis war a daanu ma daanu. Ah, man philosophe boobu laa ko jàppee, waaw.
Mais
Balla, la question qui brûle toutes les lèvres, nit ñi wax nañ ko, waxati ko, say coach wax nañ ko, say waa kër wax nañ ko. Feebar bi nit ñi wax ñëpp ne nañu moo tax bi nga ñëwee nekkuloo au top niveau, nekkuloo comme li nga wax. Te am na émission bu ñu def man ak yow, nga ne ma après dinaa wax lan moo ma daloon. C'est le moment ou jamais, tey loolu la ñuy xaar nga wax askan bi lan la, ban feebar moo la daloon ba feebar boobu ñëpp di ko ngawti ngawtee.
Waaw, war a feebar kon doomu aadama rek, war a feebar kon doomu aadama, parce que tey nëbb naa fi feebar dem bëri daan, nëbb naa fi feebar dem bëri daan, Yàlla may ma ndam tamit. Te man ni ma ko jàppee mooy nëbb naa fi feebar dem bëri daanu, c'est normal, parce que man d'accord tey maa ngi jégalu sumay supporters, mais sauvé naa làmb ci benn côté, parce que mënuñu ne tey mbëri mag yi ñu tëgg yëpp ak làmb liñ ciy wax, làmb fi nekk dafa suux wala yu demee noonu. Yàlla mi dara teewul, ñett grand combat moo fi am yu mag wala ñaar yu ci bëri, benn bi àggul, benn bi dañ kenn ki dafa feebar. Ma ñëw tey war a wax ne dama feebar, kon boobu làmb fu mu jëm dañuy am problème. Te donc mën naa sacrifier suma life ngir làmb, mën naa tamit jéggal suma supporter ngir lu ma def, mais tamit mën naa ne alhamdulilah ngir làmb, parce que lépp lu ma am làmb moo ma ko may, te làmb yóbbu na ma fi ci làmb loo xamante ne mënuma la ko wax. Maa ngi ciy sant Yàlla baax a baax a baax, man loolu laa gëm quoi.
Mais balaa ñuy dem ci public bi, parce que journaliste yi foog ñu jox leen kàddu gi.
Waaw, ñoom après ñoom ñu ñëw laaj.
Bëggoon naa laaj Bombardier, bi nga ko dóoree, yow da nga yëg ni Balla Gaye dafa wàññeeku? Da nga ko dóor, ñu gis ni si à l'image ni dóor nga ko, da nga yëg ni Balla Gaye dafa wàññeeku, nga ne xaaral ma dem? Waxal rek, waxal rek, non, waxal rek. Non, coup bi da ko atteindre. Non, xam nga sa waay la moom, sama waay la, sama gaayan la, yow sama waay nga. Yow xam nga dóor nga ko, gis nañu Coup baa ngi nii, xoolal, xoolal, xoolal.
Dina wax de. Dina wax, wax nañu. Waaw, wax DJ, wax nañ ci pet, man ak moom dina wax.
Da nga yëg ni dafa wàññeeku. Waxal.
Am na interview boo def ak moom, jénneeguma ko, waaye bëgg naa nga joxe exclusivité bi fii tey en live and direct.
Da nga yëg ni Balla dafa wàññeeku.
Ah non, xam nga yow bu fekkee da ngay xeex, donc enchaînement ngay def rek. Mais xam nga ki dóor ku ak ki ñu dóor ku tey, defe naa moom mooy gën a mieux placé pour wax ndax am na lu mu yëg wala yëgul dara.
Balla.
Waaw, yow mi dóor.
Moom bu mu la dóoree, bi ngeen dajee, daw daje.
Buuba Moom mi dóor.
Ah.
Xam nga man bu ma dóoree fii, yëg naa ni sama loxo am na fu mu dal te saf na.
Ah. Ah.
Moom mii bu dee dóor na mu dal, loxoom bii dina ko yëg.
Ah.
Parce que ponkal mu toll ni Balla Gaye, ku ko ni ti mbaq xulpañ, bu dee ni boog dal na, di nga xam ndax dal nga. Combattant bu dóor mu dal, xam nga ndax dal na wala déet.
Ah.
Na la wax waay, moo gën muy mu koy jalax mu koy jalax Balla.
Non, mais xaaral ma wax ak Balla, sawaay bu mu la dóoree, parce que sawaay dama xool xool xoolaat xoolaat bu mu la dóoree, parce que bu mu la dóoree da nga mel ni ku xaw a gëmm, ñu teg image yi di ko xool di ko xool, da nga sentir ni daf la atteindre.
Touché na la.
Waaw, xam nga bu lu gën a neex si àdduna muy nit ku du ragal dara, muy man.
Man ragaluma dara.
Oh.
Jël naa coup, dóor na ma coup bu dal crochet, dama taxaw ba léegi gisoo ma def benn geste boo xam ne Non, dal na, dama ko riposté, mu ñëwaat jël coup, dóor ma ko gauche, ma xool coup bi, sëggee esquive ko.
Pivoté miir wala kii.
Bëggoon ko dóor crochet, mu dajeeg man. Moo tax mënu ma dóor crochet pour encore fay ko noonu, ñu daje, ñu jàppante.
Kon yow xeex nga gënoon indi.
Non, xanaa gisoo bi muy ñëw arrêt de gauche laa ko dóor. Man mosuma xeex xeex bu set bu mel nii. Man ay yu laaw laan dóor, mais dama ñëw, mu ñëw, ma dóor ko arrêt de gauche, mu taxaw, mais teewul taxawul, dafa enchaîné dóor ma crochet, mu dal, muy bëggaat dollaat, ma gis coup bi wàcc, ñu daje.
Bombardier.
Ngeen daje, Bombardier.
Non, xoolal. Li mu Waaw, li mu wax laa koy répété waatal.
Bëre na làmb ji de.
Xam nga, combat bi wax naa la ni dafa am lu bëri boo koy wax signature. Ñu da ngay ñëw wax signature, génnaat, am ñu la woo wax la, conseiller la.
Conseil.
Parce que daf ma wax ni ma combat bi xeex rek laa si bëgg. Ñaari entraîneur boxe laa amoon. Ñaar ñoo ma doon entraîneur boxe. Bi ma koy attaqué ji, dawuma sóobu si kawam, parce que ñu bëri conseil dañ ni boo dawee sóobu si kawam mën na wàcc remplacer la. Doon naa ko sóor. Boo gisee bi ma doon dox si kawam, dama ko doon mimer rek di ko yëngal pour xool ndax day ñëw. Dëgg la, parce que athlète boo ko attaqué ba jege ko, ñaar rek a fa mën a nekk. Gaynde moom boo ko daaxee ba mu sës si tabax, soit da lay song wala mu xeex si kaw. Donc boo tegee ralentir bi, bi may dem si moom, samay tànk dafa jege, mais dama indi sama yaram mu xaw a sori. Boo gisee bi muy sànni gauche, gis naa ko, mais dama esquive tuuti, gauche bi génn. Si la mën a jël crochet droit, gisoo ko? Gisoo? Di gis nga gauche bi. Donc xamoon naa ni foofu ñaar rek a mën a nekk, day dóor si wala day song. Bi coup bi di jóg, gis naa ko, ma esquive. Moom it aussi li mu wax dëgg la. Xam nga tey jàmbaar dëgg ñu ngi koy xam si bu jëlee coup. Am na ñoo xam bu ñu jëlee coup rek wari. Donc moom gaynde la, jël na coup, mais dafa riposté, bëre ba bëre bi yegg si fii.
Loolu rafet na, tàccu leen loolu.
Mais Boubs.
Waaw.
Sawaay la ko daloon digganteem ak mbëru Fass bi Gris. Tuutee tee mu dal ko. Parce que bi mu sànnee kurpañ bi, sentir naa benn déséquilibre, mais subitement da nga ressaisir, parce que sa kurpañ day am doole, am doole gu nga xam ne bu moyee boo moytu yow sa bopp nga daanu. Alors bu ñu xoolaatee action bi, am na benn kurpañ, benn Touba Dakar boo sànni bu nga xam ne Balla da ko esquiver, mais sa tànk xaw na dem ba nga nar a dem, mais après da nga ressaisir. Lan moo la permettre nga garder waat sa équilibre alors que demoon nga pratiquement?
Waaw, mooy crochet gauche boobu. Loolu dama ko doon entraîner lu bëri, parce que xeex bi yëpp enchaînement la war a doon, warul am arrêt.
Ay ca action baa ngi noonu, xoolal. Xoolal gauche bi ba mu ko sànnee, gis nga tànk ba na mu def.
Waaw, mais lii boo gisee combat bi, dama siy liggéey samay tànk lu bëri. Ba mouvement de rein yëpp da nga koy maîtriser. Boo gisee su ma sama yaram dem na, mais samay tànk fi mu nekk jógewul foofu. Donc liggéey la. Et puis combat bi, xeex bi yëpp ak bëre bi enchaînement la war a doon. Parce que moom macha Allah action am dafay gaaw, lépp da koy def si taf-taf. Moo tax yow boo koy contrecarrer aussi, say action yëpp enchaînement la war a doon.
Nga ne li la gën a neex ci bés bi mooy li nga ko jaar daan ci bëre, boo ko dóoroon mu wàcc du la neex. Lu waral nga wax loolu?
Waaw, xam nga sport de combat, laaj nañ ma ndax kaawoo mën na am, man leen si doomu daanu mën na am, parce que tey ñaari ponkal yoo xam ni macha Allah, ku si nekk di entraîner guddeeg bëccëg, ku si jekku sa morom point boo ko dóoree day wàcc. Du dëgg? May leen c'est possible, mën na si am kaawoo, mën na si am. Mais li tax ma ne la li ma si neex mooy li mu jeexee si bëre, mooy boo seetee analyse yi, à 80 wala 90% dañ ko joxoon favori si bëre bi. Donc am ñu bëri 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 bu ñu leen laajee ñu ne sa waay amul sens si bëre bi. Donc ma ni ndam neex na, noo ko amee neex na, mais tey bu nekkoon par KO la dina neex, ndam la, mais dafay des, parce que dañ naan bëre bi lañ joxoon kii, jox kii xeex bi. Mais li tax mu neex ma mooy li mu jeexee si bëre. Donc ma ne ñi analyse woon ñu bëri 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 dañ ñu woon moo
Jum nañ.
Mooy favori.
ëpp sens si favori mooy.
Boo leen jàppantee.
Exactement.
Dëgg la.
Donc mu jeexee si bëre, loolu moo tax combat bi.
Mais Balla plaqué la noonu.
Ba bëggoon ñaari journaliste ñëw nii wala ñetti journaliste ñëw jege si en attendant Malick di yeggali.
daan la Waaw, daan
Am na journaliste yi ñëwee ba nii ndax ñu mën leen gis.
daan la ci Plaquage boobu du lu yomb de.
Malick, waaw, xam nga mooy li ma la wax léegi rek.
Parce que bëre nag macha Allah mën nga ko, am nga technique, mais ni la Bombardier plaqué noonu nga dem teer.
Waaw, mooy li ma la wax rek. Xam nga nit boo waree daanu sa léppay réer. Man mbër musuma ñemee plaqué parce que mbër laa, damay bëre si ñaari tànk yëpp, damay bëre gauche di bëre droite. Boo seetee ne sama combat yi ki nii droite laa ko daanee, daf ma plaqué, ma récupérer loxo bi, pivoté ko mu dem. Man lii sama fort la, moo tax gis nga li Yàlla dogal moom da koy dogal rek, kenn mun ci dara. Mais plaqué nii mënuma daan, billaahi wallaahi wa tallaahi, entraînement kenn mosuma see daan plaqué. Mais nag waa ñëw daan ma ci, ma koy sant Yàlla bu baax nag.
Bombardier ñëw daan la ci.
Tàccu leen loolu bu baax a baax a baax a baax.
Tàccu leen loolu sama gars yi.
Soxna si présenté wul nga posé sa question.
Awa Maron, journaliste La Tribune. Sama question, c'est pour Balla et Bombardier. Benn bi Omar loolu laa koy laaj. Qu'est-ce que ça te fait, lan la lay def nga perdre titre roi des arènes en 2 ans, sachant que yow daan nga fi Yékini muy le roi des arènes, daan fi Tapha Tine tamit ku mën bëre, nga ñëw bëre ak Bombardier mu daan la, lan nga ci xalaat ak yow ndax nangu nga accorder revanche ki nga xam te ne moom mooy Modou Lo ak Yékini, comme waxoon nga ne doo leen mayati revanche? Beneen question bi, Bombardier, yow laa koy laaj. Yow nekk nga roi des arènes, loolu wóor na, mais Balla bi mu ko nekkee kenn laaju ko, mais tey dañoo gis ñoom Modou Lo, ñoom Eumeu Sène, ñoom Zos ñii di la laaj. Est-ce que xalaatuñ ne peut-être yow jaarukaay nga pour ñu mën a am dara pour nekk tamit ñoom tamit roi des arènes? Merci.
Merci Awa.
Merci Awa Maron. Balla.
Question yi am na maanaam. Balla mu ne perte titre roi des arènes bi te nga façon ko yéene téye lu yàgg,
Couronne roi des arènes.
Waaw.
nga téye ko lu dul 2 ans, perte ko, loolu lan la def ci yow?
Te daan nga fi ku ne.
Waaw, sant rek. Xam nga àdduna moom tey suma roi des arènes tey yàgg naa ko wax ci télé, nit ñi ñoo gëm roi des arènes di ma ko wax, mais man musuma gëm affaire roi des arènes. Man dama gëm ne affaire carrière laay respecté suma man. Mais comme que nit nag boo daanee roi des arènes ñu wax le roi des arènes, maa nekkoon roi des arènes. Donc man loolu laa li ma gëm mooy alhamdulilah garaaw parce que
Mais diir bi nga ko téye ni mu tuutee noonu, lu mu la def yow perte ko?
waaw, mais xale la man, amul sama benn morom ma mus a maasal ci làmb mu def lu ma def benn nekk roi des arènes ci âge bi mu toll noonu amul. Ba làmb man moom su may morom musumaa gis koy def te man maa ko def te maa ci gën a tuuti. Ba ma duggee ci làmb yàggul, 2005 laa ci dugg. Comme man li am dafa war a am te pertuma dara, làmb ji moo ngi suñu kanam te li ma dese daa bëri. Mën naa ne incha allah Yàlla mën na dogal ba ma jëlaat ko. Kon noonu nu mu ko def nii rek mën na dogal ba ma jëlaat ko incha allah, am nañ ci yaakaar bu baax.
Lu mu ci toftal mooy ndax pare nga pour jox revanche Modou Lo ak Yékini?
Waaw, xam nga mbër bu daanoo day defaru, seete ay mbokkam, seete ay xaritam, seete ay am di jàmmam. Pour l'instant taluma leen lu suma yaram ak suma bopp waaw.
Bombardier mu ne da ngaa nekk roi, gars yëpp ku nekk ni daal comme Bombardier moo nekk roi bi, man daal war naa ko mën a jël ci moom daal di nekk roi. Modou Lo dëgg la, Zos ni pare na, Eumeu Sène ni pare na, Tapha Tine ni pare na, ñëpp daal fi mu ne sa couronne bii la ñu bëgg a jël te yaakaar nañ ni yow li nga ko téye du yàgg te ci yow la ñu mën a jaar pour jël ko.
Modou Lo ne pare na. Maa la ko wax.
Loolu également loo ciy wax?
Waaw, man dafa am wax bu ma waxoon. Yàgg na bi ma koy wax sax, peut-être ñenn ñi gëm nañ, ñenn ñi gëmuñu, mais dama leen waxoon ni leen gëm naa ni tôt ou tard làmb ji dinaa ko téye sama loxo. Ah, mag nag bu ñamee dara moom li mu wax ni man bi may doon bi ma koy wax ni ma roi des arènes la 23 ans la amoon boobu, c'était en 2002. Donc moment boobu xale ngay doon, am na yu bëri bëri doo ko xam. Mais comme ah bu fekkee dañoo yaakaar ni loolu la, bisimilah nañ ñëw rek.
Couronne baa ngoog.
Baax na.
Mais Balla, gaa yooyu noonu loolu leen di conseillé Modou Lo, Eumeu Sène, gaa yëpp nee nañu dañu soxla sa waay.
Neen daal comme jóg na ci say loxo, ñoom ñëpp am nañu chance su nekk roi.
Non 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 non, bi si des dama lay leeralal, dama lay leeralal.
Waaw.
Xeebu ma leen, du ma xeeb doomu aadama.
Xeeboo benn mbër.
Mais làmb dafay toll foo xam ni ay pareil position la rek. Kii bi muy doon roi des arènes ñëpp bëgg bëri ak moom. Xale bu ndaw sax bu daan ne ponkali laa jëm, dañ ma jox Balla Gaye roi des arènes. Yékini pareil, ñëpp noonu lañ doon def pour bëre ak moom. Instant bi noonu lay demee si man. Place la boo xam ni ñëpp ñoo ko soxla. Du dëgg. Kon c'est normal, mais du dama leen a xeeb, ñoo bokk, wax naa leen ko ba tàyyi, ñoo bokk benn génération.
Mais saison bi di ñëw, saison bi di ñëw kon mën nañ
Man nañoo ñàkkante ba si kanam de.
Ku ko bëgg a jël day
la xaar nga bëre ñetti yoon wala ñaari yoon saison bi di ñëw.
Xam nga lu gën a dee. Nii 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 man su ma jëloon avance nawetoo ko.
Ay waay.
Nga naan ma lan.
te sa couronne bii nag
Lan mooy ay couronne?
Ah, roi gi da nga bëgg ñu jëlaat ko ci yow. Yow 2 ans nga ko jëloon, ñu nangu ko.
Maodo. 3 ans.
Ah, 3 ans.
Maodo, dëgg ma wax la, man fi ma toll nii tey.
Sala Bigué kaay.
Suivre sama plan de carrière. Ah, instant bii moo ma ëppal solo.
Que te
Donc tey làmb mënoo fee nekk continuer éternellement di daan ñëpp, mënul nekk. Tey da ngay ñëw mu neex, nga ñibbeeg say mbokk kontaan mu neex, suba nga ñëw mu naqari. Foofu la ñuy xamee sportif. Man nee naa leen jàmbaar amul, ku Yàlla dimbali moo fi ne. Du dëgg. Kii du dama ko man du dara, mais Yàlla moo dogal ni bis boobu mënul am ndam. Du dëgg. Bi si des mooy mbër yëpp tey benn rôle lañ nekk rek. Du dëgg. Man mbër mu pare pour bëre ak man pare naa nekk fi naan ay maa nekk fii damay tànn ñi laay bëreel di moytu ñii, du ma def loolu. Damaa toll si liggéey nag actuellement.
Loolu leer na de. Loolu de leer na nañ.
Jërëjëf Boubacar Diallo, jërëjëf El Hadj Malick. Maa ngi nuyu ñaari champion, di nuyu public bi, El Hadj Malick Gakou, Gaston, Aline Diaw. Man tey du ma poser question parce que ñëpp ni ngi naan xëy na salle bi question yi dina tàng comme d'habitude. Du ma laaj. Ñaari jàmbaar lañu. Def nañ li nu war a def.
Laajal waay ah.
Dina am lu tuuti lu may dugal rek.
Acca.
Mais ñaari jàmbaar lañ, def nañ li ñu war a def. Fi may dugg, du ma dugg ci côté technique gu bëre, mais damay dugg ci tey ci loo xam ni histoire retiendra, muy jàmm ji ñuy woote biir Sénégal, rawatina Casamance ak partout ci Sénégal. Caravane bi ngay waaj pour def Casamance, pour caravane de la paix, pare nga pour bom mu invité Bombardier nga ànd ak moom wala déet?
Question.
Bombardier, daaj nga laaj nga daan nga Balla, champion nga, Yàlla na ndam li jik. Ndax pare nga pour def ak Balla Gaye caravane boo xam ne da ngeen def tournée Sénégal, tournée nationale wala déet? Bi ma ci yokk nag mooy la ñu ngi félicité Aziz, parce que forbal yomb na waaye dugal bi te jafe. Aziz for na bal, dugal na bii. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Sala. Caravane de la paix.
Acca, caravane de la paix, tontu leen ci gaaw.
Balla da nga daan gagné.
1 h 20, tontu leen ci loolu gaaw.
Sillonné Casamance, def caravane, delloo njukkal say supporters. Caravane boobu, est-ce que dina amaat bi nga ñàkkee combat bi le?
Waaw, caravane moom, am ndam wala ñàkk ndam du tee ñu bañ ko def. Vraiment aussi Malick di remercier monsieur le président de la République Macky Sall. Vraiment maa ngi kontaan ci moom bu baax a baax ak tous les Sénégalais. Yaakaar naa ne kontaan nañ parce que caravane boobu bu ñu koy def dañuy recevoir, waxtaan ak ñun, jàppale ñu, accompagner ñu. Bu soobee Yàlla, pare naa pour inviter Bombardier, parce que li may def tey nekkul pour man, peut-être maa nekk doomu réew ma, mais man rek nekkuma Sénégal, nekkuma kon lutteur boo xamante man rek maa war a woote jàmm. Ñun ñëpp, muy mbër, muy artiste, muy journaliste, muy promoteur, ku mën ci doon, muy footballeur, war nga mën a ñëw, xam nga, joxe sa doole, joxe sa xalaat, lépp loo xamante ne dañ koy def pour réew mi am jàmm rek, ñu def ko, ñu wax ko. Mais pare naa pour incha Allah invité ko, te caravane bi bu neexee Yàlla dañ koy def incha Allah.
Bombardier mu ne ndax bu la invité ci caravane bi, pare nga pour sillonner ak moom, def tournée nationale pour woote jàmm ci Casamance ak ci biir réew mi?
Waaw, loolu tontu bi dina yomb parce que bi ma ko koy wax boobu bëree guñu woon, boobu ñu ngi woon signature contrat. Ma ne ko Casamance Sénégal la bokk, man sénégalais laa, te defe naa ni nit ki bala ngay tal ay làmb ak ay dara sax da ngay ne si jàmm. Donc Casamance du ñu bëri dañuy am lu ñu fay umpale. Casamance dafa am ethnie yu bëri, du soose rek, du joolaa rek, du dafa am pël, am séeréer, am joolaa, am soose.
Am baynu.
Am baynu. Kon ethnie yu bëri la.
Am manjaago.
Am manjaago. Ku fa amul mbokk am nga fa xarit. Kon tey man pare naa pour ànd ak moom dem Casamance def caravane de la paix incha Allah.
On applaudit s'il vous plaît, c'est tout simplement magnifique.
Ah, c'est très Un autre journaliste. Journaliste, aca mu gaaw tuuti question yi. Présentez-vous.
Voilà, donc Abdoulaye Ndiaye.
Dañuy ñëw nii si kanam.
May correspondant Telex fii ci Sénégal, un journal français. Léegi am Bombardier laay njëkk a posé, comme Mbour laa dëkk. Yékini am na benn salle de musculation fu mu def Joal. Est-ce que pare nga tey pour écurie Mbour yi vraiment nga jàppale leen? Parce que noonu dañoo bëgg ñu comme beneen question mooy Balla Gaye, ñu bëri ñoo ngi wax ne mystique moo tax mu daan la. Ban jàngat nga ci am? Parce que ñu bëri bëri ne daal peut-être mystique moo la daan. Ma bëggoon nga leeral loolu.
Merci beaucoup.
C'est clair. Vite.
Bismillah.
Waaw, moom question bi dina yomb a répondre, mooy que Mbour, wax dëgg Yàlla, mbër yi amuñu benn problème. Mbër yi nekk Petite Côte bi yëpp Benn lañ.
Ndeysaan.
Kon foofu amul benn problème, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw.
Mu ne ndax pare nga pour jàppale écurie yi nekk foofu ak xale yi?
Waaw, moom laa la wax sa bi ma sama préparation combat bi, booy yi ma doon jàppale, ku mel ni ñoom Pakala ak ñoom Auguste, ñoom ñëpp bokkuñu écurie, mais dañ doon ñëw di ma jàppale sa entraînement ñoom ñëpp. Kon loolu moo lay woon ne rek Mbuur yëpp benn lañ quoi.
Balla.
Mystique.
Mu ne gars yi nee nañ dañ la atteindre mystiquement.
Non, man moom Malick, fi ma dëkk fa la mystique fekk lu baax. Du mystique du dara. War a bëre, war a bis boobu nga xamante ne moom ma bis bi war a daanu. Et puis Kongo moom wax na ko le huit jiguma, te gëm naa ne nag le huit jiguma quoi.
Tàccu leen loolu.
Mais Malick, dama bëggoon woo El Hadji Malick Gakou, ndax moom la ñu tuddee drapeau bi, mu ñëw taxaw ci diggu ñaari champion yi, moom it am kaddu yoo xam ni dina ko ci sànni, parce que kenn du ko dégg mu wax, te it du wax toujours. Monsieur El Hadji Malick Gakou, s'il vous plaît.
Le Gakou, on
Ma bëggoon ñu tàcc ko bu baax a baax a baax a baax, mu ñëw, ndax moom la ñu tuddee woon li nga xam ne moom moo di maanaam trophée bi. Alors mu daal di indiwaat beneen trophée, trophée troisième édition, trophée El Hadji Malick Gakou, le vainqueur du 8 juin.
Journaliste yi bu dee des na ñu war a poser question aussi Ñu kii ñu voilà, dinañ ñëwaat pour la deuxième vague.
Waaw, dinañu ñëwaat. Waaw.
Voilà.
Ma bëggoon jox ko kàddu gi, mu wax ci adversité bi nga xam ne moom la gis, mu wax ci fair play bi nga xam ne moom la gis. Monsieur El Hadji Malick Gakou, ñoo ngi lay nuyu. Bés bi sa bés la, partage bi sa partage la, micro baa ngoog. Salaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi. Maa ngi nuyu ku ci nekk turam ak santam, di féliciter les deux champions, muy Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier, di féliciter Abdou Aziz Ndiaye, suma rakk, suma xarit, moom ak ay xaritam, Elimane Lam, mon petit frère et ami Baye Ndiaye, ak staffu Aziz Production yëpp. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di remercier Aziz bi nga xam ne nii bi ma tuddee lamb ji, mu nekk lamb joo xam ne nii Sénégal yëpp a ko doon xaar. Ñu bëri amoon nañ ci tànge, ndax lamb ñu bëri dañ ko gàkkanteel ak violence. Ñu lancé appel pour que mu nekk lamb joo xam ne nii lamb ju neex lay nekk, jeex ci jàmm. Yàlla may ñu mu nekk lamb ju neex, jeex ci jàmm. May féliciter Balla Gaye numéro 2, di féliciter Bombardier, di encourager Balla Gaye, di féliciter Bombardier ci couronne bi nga xam ne moom la amee. Di wax ne aussi ñaari champion lañu, et puis c'est le Sénégal qui gagne. Xam nga làmb neex na trop, parce que bu ñuy bëree wala bu ñuy dem ci compétition bi, dañuy gis mbër yi di yëkkati enchères yi, maanaam di def le buzz. Mais bu jeexee rek di nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Te combat bi nag, lu ci mën di wax it, Aziz mii xam na ne li may wax nii wax naa ko ko avant, parce que Bombardier ak Balla Gaye suñu ay rakk lañu, suñu ay xarit lañu aussi. Yàlla def na bëri nañu. Ah, Yàlla nag, li ko Balla waxee rek, jox na ndam Bombardier. Donc Bombardier ñu koy ñaanal ndamam li jikko aussi. Balla xale la, àdduna mi ngi ci kanamam. Je crois que ni mu ko waxee léegi, am na plan de carrière boo xam ne bu ko toppee, Yàlla mën na def ëllëg mu jëlaat roi des arènes. Te loolu aussi Sénégal yëpp yéene nañ ko, ndax yaram, ndax culture am, ndax li nga xam ne moom la bëgg goxam ak ay magam. Bu loolu amee nag, ma gërëm Aziz Ndiaye encore une fois, parce que Aziz, chaque année, événement bi gën a mag ci li muy organiser, man la koy tuddee. Te du loolu ne dama sexe ak Aziz loo xam ne nii xaalis la wala matériel. Xam nga Sénégal malheureusement ay nit bu ñuy defarante teraanga rek, lu ci gën a bëri dañ naan ah, am na lu ñuy seex. Te Yàlla xam ne ne Aziz mi day seex ñu dul jàmm, mu nekk suma rak, ñu bokk ndey ak baay, bokk Géejawaay, bokk aussi suñu baay Ala Ndiaye, mu nekk suñu papa joo xam ne nii à travers lui mën naa wax ne suñu papa Géejawaay yépp dañoo ànd bokk ndey bokk baay, parce que ñun loolu rek la ñu xam, ci loolu la ñu yare, ci loolu la ñu màggee aussi. Donc Abdou Aziz, maa ngi lay gërëm, di gërëm Elimane, di gërëm Baye ak sa staff yëpp, parce que teraanga teraanga rek moo koy faj. Xam nga Sénégal ñun ñëpp benn lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lii xale yi def muy teraanga wane na ne Sénégal ñun ñëpp lu rafet rek la ñu war a ji, jikko ci xol yi, jikko ci jikko yi, et jikko ci aussi diggante yi. Yàlla na ko fi Yàlla gën a saxal. Li ci des nag mooy maa ngi gërëm Mbooloo làmb yëpp. Xam nga boo nee làmb dafa bëri ay composantes. Première composante làmb mooy CNG de lutte. Maa ngi gërëm docteur Alioune Sarr parce que lii nga xam ne nii mooy làmb ji fi mu egsi tey dugal na ci loxoom bu baax a baax, moom ak staffu CNG yëpp. Maa ngi gërëm aussi communicateur traditionnel yi. Te bu ma nee communicateur traditionnel, damay jël nuyoo bi teg ko ci loxo El Hadj Mansour Mbaye, suma papa, suma xarit bi nga xam ne tey jii boo ko tuddee mën nga wax ne tudd nga communicateur traditionnel yëpp. Maa ngi gërëm promoteurs yi et gital ci suma mag, suma xarit, mon grand frère Gaston Mbengue, parce que Gaston dafa nekk suma mag, nekk magu Aziz, nekk suñu mag joo xam ne nii mag ju am njëriñ la, et ñu koy sant di ko gërëm parce que bi ñuy ñëw fii tey dafa ñëw ba sama kër jël sama ñu ànd. Loolu dafa am lu mu wane ci Gaston, ci oyof taayam ak baaxaayam ak bëgg-bëgg ay rakkam ak fonk gëm leen fonk. Maa ngi gërëm aussi journalistes yi ak l'ensemble de la presse sportive sénégalaise, parce que quand même nag bu dul ak ñoom aussi lamb du egg si fi mu egg si tey. Donc maa ngi gërëm vraiment journalistes yëpp ak public bi ak supporters yi, et di ñaan Yàlla nag lamb gën a jëm ci kaw, te lamb bu nar a jëm ci kaw il faut mu am xaalis. Te nag donc il faut que ma gërëm sponsors yi nga xam ne ni ñoo leen di accompagner et di leen jàppale ci li nga xam ne ni moom ngeen liggéey tous les jours, parce que bu dul sponsors yi aussi lamb ji dina gën a métti. Maa ngi gërëm Sénégal yëpp, di remercier Sénégal yëpp, di wax ne kontaan naa, di wax ne Aziz nag déwén je crois que suñu combat bi dina nekk combat bu gën a mag encore. Xaw ma looy waaj, mais yaakaar naa ne loo mën di waaj it Yàlla si Yàlla teg jàmm te mu nekk loo xam ne nii dina jëg Sénégal. Et DJ mon petit frère, maa ngi lay nuyu. Xam nga sama benn xarit lu ma wax keroog, mu ne ma en général bu ñu lay gis ngay wax ci rajo wala télévision da nga naan ñëpp kii sama mag la, kii sama xarit la, kii sama nijaay la, kii sama kii. Ma ne ko mais malheureusement Sénégal moo demee noonu, parce que Sénégal dëkku teraanga la, parce que ñun teraanga lañu xam, ci la ñu yaree, ci la ñu màggee. Donc bu ñuy toog ak ay doomu aadama aussi il faut que ñu suufee suñu bopp, wan nit ñi ne lu mu mën di nekk c'est pas les personnes qui sont importantes, mais li ëpp solo nga xam fan nga jógee, xam yaay kan, xam aussi ne loo màgg màgg màgg, loo taxaw taxaw taxaw, loo am am Sénégal dong ngay doon, te Sénégal moo ëpp doole lépp. El Hadj Malick, maa ngi lay remercier, yow it suma rakk nga, suma xarit nga. Donc franchement du ma fi nar a nekk di gërëmaate, dinaa wax fii ba suba, mais li ma bëgg a wax rek muy le message fort bi nga xam ne sama benn xarit daf ma koy wax toujours. Chaque fois bu ma gisee ma sol sama yére di wax Balla Gaye wala may wax Bombardier wala may wax ci làmb, parce que en fait dama ko wax benn jour ne ko man du ma duggee ci làmb ba ci def dara sax Balla Gaye mi moo tax, parce que c'est la vérité. Loolu lu ma def ci làmb Sénégal rek Balla Gaye moo tax, parce que quand même man ci sport laa nekkoon, mais ñi ma gënoon xam ci football, ñu màggandoo ci même koñ, yarandoo ci même koñ, ma gis Balla mu nekk xale bu am jom, xale bu bëgg boppam, xale bu fonk boppam. Ma ne nag su ma rakk ji dinaa ko jàppale pour mu nekk le roi des arènes, may ko doole, may ko fit, te lépp lu ñu am ñu bokk ndey bokk baay ñu ñëpp jox ko ko. Donc Balla, yow yaa ma dugal ci làmb. Du ma demee tey jii bañ may wax ci làmb sax yow yaa tax, waaye nag da nga maa tooñ aussi, parce que sama benn xarit tout le temps daf may wax Amérique dama yow docteur en économie, jàng ci école yi gën a màggee, fu ñu la fekk yaa Malick Gakou làmb, Malick Gakou làmb, Malick Gakou làmb. Ma ne ko nag mais làmb mooy suñu culture nationale, làmb moom mooy suñu aada, làmb la ñu am. Mais nag dafa fekk ne loolu aussi boo gisee ñu koy wax, xam nga la moo tax, parce que il faut aussi ñu wax ko te dee, parce que li ñuy wax loolu mooy dafa fekk ne làmb dañ ko war a moderniser, parce que société buy dox quand même ba si benn jamono il faut que nit ñi xool ci làmb ji li nga xam ne nii ah daf koy tardeel ñu dind ko, xool ci làmb ji li nga xam moo koy avancé loo mu avancé ko, te loolu dafa jot. Je me rappelle bi ma nekkee ministère des sports, créé woon naa benn commission boo xam ne nii pour mu en charge de la réforme de la lutte sénégalaise. Je crois que loolu ministre des sports Mbagnick Ndiaye ak CNG ñu ngi ci saytu saytu yoo xam ne nii ëllëg mën na tax ba làmb avancé, ba nga xam ne nii làmb bi nga xam ne suñu sport national la, nekk vecteur de développement, nekk moteur de croissance économique, di jox xale yi liggéey, di leen jox am as tuut, di dundal ay njaboot. Làmb jooju dañ ko war a fonk, dañ ko war a développer, te état boo xam ne nii ku bëgg sa bopp war nga bëgg làmb, ku bëgg sam réew war nga bëgg làmb, parce que làmb mooy suñu tradition. Bombardier, maa ngi lay remercier di la gërëm, parce que yow it wax dëgg Yàlla mérité nga sa victoire, suma xarit nga, suma rakk nga. Man aussi am naa fierté wax ne suma rakk nga. Ni nga amee fierté wax ne sa mag laa, noonu laa amee fierté wax ne suma rakk nga.
Donc lii ngeen def yee ñaar, ah, Yàlla may na la ndam, ëllëg Yàlla dina mayaat Balla yeneen ndam. Mais franchement may gërëm Sénégal yi, di ñaan Yàlla jàmm yàgg fi, di ñaan Yàlla li nga xam ne nii mooy sutura bi nga xam ne nii moom la Yàlla lal ci làmb ji, mu gën ko lal ci làmb ji ba làmb ji jëm kanam. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Da ngay jël trophée bi ñëw fii ci kanam ak Aziz ak Balla, yéen ñëpp ngeen jàll ci kanam noonu, parce que ak Bombardier jàll leen noonu ci kanam. Bu ko defee ngeen jokkalante. Balla, yow tamit nga daal di jug, Bombardier daal di jug. Loolu rafet na, Alaaji Malick.
Le trophée El Hadj Malick Gakou, ñu jox ko Bombardier, le B52 de Mbour.
Bëgg naa ñoom ñaar ñëpp ñu teg seen loxo ci trophée bi. Waaw, parce que lii dafa rafet lool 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 lool. Ah, lii dafa rafet lool.
Xam nga DJ, gars yi dañoo commencé ku ne naan ah, lu tax joxe wuñu trophée bi.
Waaw, dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Trophée bi ba làmb ja lañ ko waroon joxe.
Dëgg la.
Ah, Aziz Ndiaye, lu tax joxul trophée bi?
Dëgg la. Ah.
Malick Gakou, lu jox joxewul trophée bi? Boobu lii lañ doon xaar.
Lii lañ doon waaj.
On réservé le meilleur pour la fin.
Dëgg la. Dëgg la. En tout cas, Bombardier, félicitations.
Le
Voici le roi des arènes devant vous. Voici qui redonne encore le trophée à Balla Gaye 2. C'est tout simplement magnifique. Ñu tàcc loolu, Alaaji Malick, lii rafet na.
Loolu rafet na, le trophée de Balla Gaye 2. Xam nga trophée.
Ah, Gakou.
El Hadj, waaw, ba tey xam nga yow say bés kenn du ñàkk. Ñëppay am.
Dëgg la, bilaay walaay.
Ñëppay am. Trophée d'encouragement à Balla Gaye 2.
Alaaji Malick Gakou moo mel noonu, ñaari trophée la indi, jox kii, jox kii, moom bésam kenn du mer.
Kenn du ñàkk.
Bu kenn du ñàkk, ñëppay am. Ma bëggoon ñu tàcc loolu bu baax a baax. Alaaji Ngagne Diagne, li rafet na. Thiam Dogo, li rafet na. Ay sama xarit Sala Bigué, li rafet na. Journaliste yi ñëpp teewe ko. Aziz Ndiaye, félicitations. Balla Gaye 2, félicitations.
Formidable.
El Hadji Malick Gakou, félicitations. Bombardier, le roi des arènes. Et pour terminer en beauté, El Hadji Malick.
Pour terminer en beauté, la dernière vague de questions, ñu jël ñetti journalistes.
Toogal.
Ñu daal di poser question yu mujj yi ndax guddi na. Xam naa ni gars yi am na lu ñu bëgg a laajaat. Bu ko defee nag ñu soog a yeeweeku parce que guddi na te nit ñi dañuy xëy liggéey. Voilà, ndeysaan, ça c'est beau.
Waaw, ku ci ana journaliste yi? Waa kaay yegsil.
Ayca. Ngeen ñëw laaj les toutes dernières questions à Balla Gaye.
Man bëggoon naa laaj Bombardier.
À Bombardier et à Abdoul Aziz Ndiaye.
Bombardier, ndax pare nga jox revanche bu gaaw Tapha Tine? Tapha Tine mel na kay. Taxaw leen soxna yi, waxal ak Tapha Tine, waxal, wax ma wuy ma ci Tapha Tine ba noppi.
Boubacar.
Waaw.
Li ma la wax léegi daal dama ko tënk lépp.
Ah.
Man fi ma toll nii du position booy laaje mbër.
Ah.
Du dëgg.
Ah.
Waa mbër yi ñoom ñoo ma war a laaj.
Ah.
Donc ku
Balla reena. Balla, kon déplacer coupe bi tuuti ndax écran bi mën a ñëw sa kanam. Jëla coupe bi nga teg ko sa kaw. Waaw, voilà.
Nee na mbër yi ñoo ko war a laaj. Promoteur yi war koo fay lu ko jaral.
Dëgg la.
Mu sëgg bëre.
Wuy ma, yow daal boo demee Mbour, jëlal sa piliwaan teg.
Waaw.
Di xool koy recevoir ko du recevoir.
Waaw.
Salaamaaleykum soxna si, jëlal micro bi.
Maaleykum salaam Boubacar.
Ñu ngi lay nuyu.
Benn question laa am.
Noo tudd, da ngay présenté wu.
Aïcha Faye, sunu lamb. Benn question laa amoon pour Balla Gaye, pour revenir un peu sur forme am bi mu andi ci combat bi, parce que ñëpp nee nañ c'est contradictoire nga bëreek Tyson, Yékini ak Tapha Tine, nga andi poids, yokk volume, nga ñëw contre Bombardier nga ni da ngay wàññi parce que da nga soxla rapidité, moo tax foog nga jeex, te ku xam ni Bombardier moo ëpp ñi nga doon bëreel ñëpp. Lan moo waral Balla décidé pour changer poids? Macha Allah, lan moo waral Balla décidé changer stratégie, wàññi poids wam? Est-ce que effectivement da nga wàññi poids wala da nga mënul woon am volume bi nga daan am ci yeneen combat?
Tàccu leen soxna si waaye. Tàccu leen soxna si.
Très belle question.
Taxawal fii, taxawal fii mu tontu la. Taxawal Balla, taxawal, taxawal Balla tontu ko.
Merci, Aïcha. Question pertinente.
Soxna si jege si.
Waaw, sant rek. Xam nga tey macha Allah yaa ngi wax Bombardier moo ëpp poids ñu ba Yékini, macha Allah gis nga nu mel, Tyson aussi. Mais xëy na combat bi moo laajoon li nga xamante ne poids bi dañ ko wàññi, parce que combat bu nekk ak noo koy préparé. Mun nga préparé juum, mun nga préparé mooy mën nga bëri daan, mën nga bëri ñàkk. Kon donc juum nañ ci combat bi, nangu nañ dem dañoo juum. Merci.
Wàññi bi daal kon erreur la.
Bul dem, taxawal soxna si.
Erreur la, waaw.
Salaamaaleykum, Khady Faye, journal Enquête. Man benn question laa am pour Bombardier.
Pour ñëwaat un peu ci aspect mystique combat bi, nee nañ mystiquement da nga jekku Balla Gaye. Am na ñu naan da nga jëlee benn poupée turque, poupée bi da nga ko ngénte tuddee ko Omar Sakho, ba foo jam rek Balla Gaye yegg ko ci yaramam, moo tax mu feebar. Donc nit ñaa ngi wax lu bari mystiquement aussi. Nee nañu aussi am na butéel boo jëlee Maali Fara ci sëriñu Balla Gaye yi. Dañu bëggoon juste nga indil ñu ay précisions ci loolu. Merci.
Cey Khady Faye.
Merci les filles. Aca Balla Gaye, aca Bombardier, yaa ngi jàpp sa gémmiñ de, xale bi wax na la de. Ana poupée bu jóge Turquie?
Non, man kay gars yi damaa jaaxle sax parce que kii moom li muy laaj doy na trop.
Bombardier, poupée bi jóge Turquie te nga koy jam puso muy fayu ci ndiggu Balla Gaye la ñuy laaj.
Kii du moo fi doon moo fi gasoo doon sànni xeer naan ay laaj ah gas.
Kii la.
Moom
Du moom la.
Moom la Khady Faye.
Ah, kii doy na waar de.
Waaw, wuyul ci li mu wax.
Waaye wuyu rek.
Non, man combat bi dew ma Turquie, dew ma fen, man génnuma Sénégal.
Kenn yónneewu la poupée?
Turquie dew ma fa ci combat bi, dew ma
Doomu tubaab bi nga jël ko jam ay kii nee na nga wax.
Non, demoo Turquie. Mais est-ce que Papa Dia demul Turquie jëli poupée bi ñëw?
Non, samay staff kenn génn fi, ñun ñëpp Sénégal la ñu préparé combat bi. Waaw.
Biteel bi jógee Mali Fara tamit.
Eh, bu leen jaxasee sa waay. Non, yàlla xam na ni xoolal. Pour man mooy li ma la wax rek, jour bi nga war a am da ngay am, jour bi nga war a ñàkk da ngay ñàkk.
Dëgg la.
Du dëgg. Làmb nag moom commencement bi coow la, digg bi coow la, bu paasee coow la, lu ne ngay dégg. Dégg naa, dégg naa, dégg naa, da ngay dégg. Mais wax dëgg yàlla, pour man daal bis boobu war a am la ak war a ñàkk, c'est tout. Man daal loolu laa gis quoi.
Mais bomb. Vas-y.
Yow yaay complété question bi, parce que bu dee yow dañ la jàpp mystiquement, xam nga say mbokk xam nañu. Bu dee beneen feebar nga feebar bu nga xam ni c'est cliniquement décelable, maanaam médecin mën na ko saytu, càmbar ko, gis ko, nga wax askan bi lan moo la dal. Feebar bi ñuy wax da nga doon wàccoog kii, c'est quoi? C'est mystique ou c'est clinique?
Non, waxal rek, ndax da nga doon wàccu chaque jour wala?
Sant yàlla rek Malick, mooy li ma la wax rek, bis bi nekk na loo xamante ne moom moo ko te mënumaa fexe ba moom ko.
Mais Balla, est-ce que da nga doon wàccu chaque jour?
Wopp ji moom ñëpp a ngi koy wax léegi rek, yaa ngi ma naan da ngaa feebar.
Waaw, mais feebar xam nga wax naa la ko avant combat bi, ñu ngi doon waxtaan, maa ngi koy tooñ naan ko li ma dal boo daloon doo bëree. Mais ku dul feebar amul. Ah, déggoo li ma la sànq, feebar naa bëre daan, feebar naa ñàkk. Du mën wax ni kii moo ma daan lu yàlla suñu borom. parce que tey moo xamal leen Malick Malick.
Waaw, feebar bi c'est mystique ou c'est clinique? La question est claire.
Même bu ma feebaroon sax, feebar naa, loolu du ci combat bi, loolu sant yàlla la. Tey bëri naa fi, daanuma daanu bu ñaaw. Tey man damay wax alhamdulilah rabbil alamin, parce que tooguma jaaxaanuma. Te am na champion yoo xam ne dañ leen di daan ñu jaaxaan ne galang.
Waaw, Mohamed nee na sama papa nii rek la.
Loolu rafet na.
Kon loolu sant yàlla la. Maa ngi wax alhamdulilah rabbil alamin. Damay feebar ni ñëpp kon ni ñuy feebaree. Di félicité, di vraiment di gërëm sama benn xarit boo moo nekk États-Unis, maa ngi koy sant baax di ko gërëm parce que dama fàtte juum ak andaw, vraiment daf may taxaw ak Adama Ndiaye ak Fallou ak Gilles, vraiment maa ngi leen di gërëm ñooñu.
Waxoon nga ma ni bu làmb ji passé, loolu avant làmb ji, dama feebar bi ma demee États-Unis, ñu ne ma bul liggéey lu bëri, mais il fallait ma liggéey pour mën a nekk en forme. Mais bu jeexee damay dellu ji fajuwaat. Kan ngay dellu faju ji?
Bientôt incha allah, incha allah.
Laataa ñuy woo Aïda Samb muy ñëwaat, dama bëggoon waa Crax ñëw jox leen tableau yi nga xam ni moom lañ leen indil.
Doom ji Mohamed.
Doom ji Mohamed lu mu wax? Doomu Balla Gaye Mohamed lu mu wax?
Dafa am sama doom bu tudd Mbaye.
Ah.
Bi mu gisee journal bi, booy bi ne papa ji daanul nii la def. Mu ne nañ ko jox booy bi.
Doomu Bombardier ak doomu Balla Gaye. Doomu Bombardier nee na nañ ko jox doomu Balla Gaye, comme doomu Balla Gaye nee na sa papa daanuwul nii rek la def. Non, c'est sympa, c'est sympa. Donc ñuy nuyu Mohamed au passage.
Waaw, waa Crax.
Ah, ça c'est beau.
Tourné ko, tourné ko ne caméra yi gis ko. Voilà, tourné ko noonu, caméra yi gis ko. Waaw, ñoom ñaar ñoo moom loolu.
Femme bu boot doom.
Boot doom, waa Crax.
Femme bu boot doom. Aziz, xam nga ci combat bi aussi am na combat beneen bu nga xam ne jigéen ñi ñu ngi ko ci doon mëne, muy ñu xeex li nga xam ne mooy nef. Te donc lii dafa illustratif, jigéen bu boot doom. Donc loolu également message la bu ñuy lancé pour ñu s'orienter njur bi. Am na loo ci liggéey ci fànn boobu tamit, Aziz?
Buñ bàyyi ba gars yi joxe seen tableau ba pare.
Waaw, tableau yaa ngi noonu.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup à Kratz.
Merci.
Loolu li tableau yi, comme li nga wax rek, dafay symboliser sax liggéey boobu nga xam ne ñu ngi koy liggéey ak waa ministère de la santé ci wàllu planification familiale. Xam nga tey message boobu c'est important pour ñaari mbër yi ñu gën ko xam, Sénégalais yu bari aussi war ko xam, ndax planification familiale dafa am solo. Tey suñu jigéen ñi ak suñu rakk yi ak suñu vraiment sœurs yi dañ leen war a jàppale. Ñun góor ñi jéem a comprendre lan mooy planification familiale. Waxuñu ko pour bañ a jur doom, dañ ko wax rek pour espacer naissance yi, parce que jigéen ñi léeg-léeg dañuy sonn trop ci njurum doom mi ci àll bi. Léeg-léeg nga dem dëkk yoo xam ne du am clinique, du am dispensaire, du am dara. Vraiment ñun góor ñi war nañ leen gën a comprendre, war leen gën a jàppale ba ñu xam lan mooy planification familiale. Dinañu mën a permettre ñu mën a éduquer suñu ay doom, dinañu mën a permettre aussi itam ñu mën a yar suñu ay doom yar bu am solo, tax sàmm suñu ay jigéen ba nga xam ni vraiment dinañ mën a toppatoo seen bopp. Ba pare tam économiquement aussi dafa am solo, ndax fi réew mi toll tey yaakaar naa ne ku ci ne doom yi nga jor doy na la charge, charge yooyu yëpp bu ñu demee ba sorel njur gi dina mën a am retour boo xam dinañ ko am. Kon vraiment ñi ngi lancer un appel à toute la population sénégalaise ak population àdduna yëpp, ñu bàyyi xel ci moytu nef, sorel njur gi, loolu lu am solo la. Kon may wax mbër yi nañ ci bàyyi xel loolu lu am
Mbëri ñoom it nañ ci bàyyi xel lool lool lool, rafet na.
Mais buub si li nga sol rafet na. Xam nga nag aussi waaw.
Waaw, lii de sama benn jigéen bu ñuy wax Fademba la Linguère.
Da cee baax.
Waaw, moo ma defaral bu rafet bi, mais yow tamit bi nga sol rafet na.
Waaw, Gaawaan Couture moo fi jaar, nekk fii si Colobane, 77 551 86 24.
Le dernier mot, Bombardier.
Waaw, avant ñuy dem ci Bombardier, maa ngi gërëmaat Sénégal yëpp. Di gërëm aussi sama collègue promoteur yi fi ñëw, ah, ndax ñëpp ñëw nañ fi, ñoom Assane Ndiaye bu Bawol mi ngi fi, Prince mi ngi fi, ñoom Dieye production ñi ngi fi, Pape Abdou Fall ku mel ni Lahad Ndiaye mi ngi ko fi teewal.
Ndeysaan.
Di remercier waa tous les managers yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, ndax le président des managers mi ngi fi teew, bàyyi yitteem yëpp, muy Basirou Babou, maa ngi koy nuyu di ko gërëm bu baax a baax, ñoom Pala Diop vraiment, ak mention spéciale à Matar Ndiaye bi nga xam dafa nekk ci man di ma liggéeyal, di ñu jàppale aussi ci montage combat yi, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax moom Matar Ndiaye, ku ne xam na ko coono yi muy daj ci làmb. Di santaat yàlla bu baax, di remercier waat sponsor yi ma jàppale yëpp, di gërëm waa Sénégal yëpp bu baax a baax ci jàppale bi, ci taxaw bi. Saison bi début bi métti woon na trop, mais li ñuy wax rek, yàlla suñu borom su namee defar day mel ni kuy yàq. Lii ñu def aussi tam indiwaat làmb ci cadre bii rek, ñun liggéeyal Sénégal moo ñu tax a jóg, te dañu bëgg a wan ni làmb mën na dugg fu nekk. Mi ngi dépendre ci compréhension yi rek ak nit ñi koy pratiquer aussi, xam ni sport bi ñuy def sport bu bien la, sport bu noble la. Moo tax ñu jël cadre bu mel ni tey indiwaat fi làmb pour mën ko taaral, gën ko mën a rafetal pour Sénégal xam ni sport bi ñu am mooy sport bi nga xam ni moom la Sénégal yëpp bëgg. May gërëmaat suma partenaire télévision yëpp, la TFM ak Sen TV ak vraiment 2STV, di gërëm ñi ma doon liggéeyal ñëpp, ndax heure bi vraiment depuis 3 heures de temps ou 4 heures de temps ñi ngi tey antenne Sen TV ak TFM. Kon ñi ngi gërëm bu baax a baax, di wax mention spéciale à TFM, di leen gërëm yow El Hadji Malick bu baax a baax ci liggéey bi, di la masawu coono, sa décoration dina ñëw bu baax a baax, yow ak El Hadji Boubs kontaan nañ ci yéen.
Ñoo ko bokk.
Di gërëm Ndiaga Ndour aussi bu baax a baax ci compréhension bi, ci li ñu facilité liggéey bi, ak vraiment ñoom Birane, di gërëm gaa yëpp, ñoom Dieng, ñoom Cissé. Di nuyu aussi suma mag, suma conseiller bu baax a baax, ñu koy wax Moustapha Gueye, le Tigre de Fass, nga xam ne tey lu ma am ci làmb ak lu ma bëgg-bëgg làmb rek def ci jouer rôle bu am importance, moom ak Ngagne Diagne. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di ko sant moom Tafa Gueye, di nuyu suma ay soxna, di nuyu suma papa ak suma yaay, di leen ñaanal, ak suma tante yeeg ñëpp, Sénégal yëpp. Di nuyu vraiment Sénégalais yi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñuy seetaan, nekk ba Amérique di ñu seetaan, suñu xarit ñoom boo ñu fa nekk, Ablaye Ndiaye, Modou Ñing ak ñi nekk foofu ñëpp, waa Italie, suma sœur yi, bàyyiwuñu kenn.
Ndeysaan. Merci. Nice.
Vraiment on est très content, am nañ satisfaction totale.
Ñoo ko bokk.
Di gërëmaat bu baax a baax nag suñu frère, notre frère, te dañu am fierté di ko wax à chaque fois, muy El Hadji Malick Gakou, nga xam ne référence la pour jeunesse bi yëpp. Ñu ngi koy gërëm di ko sant, comme ni mu ko waxee rek, yàlla suñu borom moo ñu boole, du alal, du xaalis, du lu may jox wala lu ma koy jox, mais dama fier ci mu nekk suma frère. Kon maa ngi koy gërëmaat bu baax a baax, di gërëm suma rakk yëpp, suma xarit yëpp, vraiment daal di remercier waa Sénégal, yàlla na fi yàlla def jàmm.
Amiin.
Presse bi aussi ñu ngi leen di jégalu, guddi na trop, mais vraiment ñu ngi leen di remercier, di leen gërëm bu baax a baax.
Amiin.
Kon Sénégal daal yàlla na fi yàlla def jàmm.
Amiin.
Merci Aziz.
Di leen wax alhamdulilah rabil alamin, sant nañ yàlla bu wér a wér vraiment. Merci beaucoup.
Les mots de la fin pour les deux lutteurs.
Après ñu def la photo de famille avec monsieur le président El Hadj Malick Gakou, Gaston ak staffu Aziz ñu ñëw pour la photo de famille. Donc Bombardier, lan ngay tàggoo askan bi ak rendez-vous bi fan la?
Waaw, santaat bu baax rek. Tàggatoo bi moom gërëm lay doon rek ak sant. Di gërëm bu baax promoteur bi Aziz, parce que yombul, c'est pas évident. Yombul woon trop ah. Da nga ko bëgg.
Nee na dafa bëgg revanche bi sur le plateau.
Da ko bëgg tëggaat gaaw.
Balla Gaye 2, Bombardier bis.
Non, Gaston moo ko tëgg, Gaston. Nee na bàyyee na la ko.
Balla, pare nga? Balla, pare nga?
Non, ñiy joxe cachet yi Ñiy joxe cachet yi nee nañu
Pour jëlaat Bombardier. Bomb, pare nga pour jëlaat Balla?
Ñiy joxe cachet yi nee nañ dañuy noppalu.
Mais lii neex na, combat bi taxawaat na.
Alors,
Après gars yi, à vos sous.
Lii des rek mooy sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm sumay staff ma doon préparé ñëpp. Président Pape Sylla vraiment daj ci coono yoo xam ni man dama doon nelaw, moom mu nekk ci àll bi. Xam nga Pape Dia suma manager, Mbaye Boy entraîneur bi, Moussa Los, Mbaye Sarr. Donc maa ngi gërëm daal région yëpp tey, Touba, Thiénaba, Tivaouane, Cambérène, Laayeen yi ñëpp, Ahlu Bayti Rasool bi ñëpp maa ngi leen di gërëm. Comme temps bi dafa xat, boo limee lépp da ngay juum, mais aussi waa Petite Côte bi, dëkku ndox yi, képp kuy séeréer maa ngi lay sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ni gis naa jàpp yi bu baax a baax a baax. Bi si des mooy di gërëm président Malick Gakou. Du ma ko taayee di wax tout le temps parce que fierté la. Tey da ngay gis mbër mu jóg rek ñun am nañ Malick Gakou, loolu sant Yàlla la. Donc jëf la yu muy jëf si dëkk bi. Damay wax ni moom xàmmeewul kii Géejawaay la dëkk wala kii Pikine wala kii Mbour, moom day def lu baax, loolu moo ko ñor. Di nuyu bu baax Gaston Mbengue, di magu promoteur yi, ñi muy seen papa, ñi muy seen nijaay, muy ko am franc parler nag. Moom des fois ñu sànnante xeet ba nga defee ni xuloo la, mais moom nii la mel, nit ku dëggu la. Di gërëm sa frère Baye Ndiaye, di gërëm Prince Malé, suma xarit la, di gërëm Assane Ndiaye. Bi si des aussi di nuyu sëñ Modou Niang, di fàttali ko aussi Luc Nicolaï, ñu ngi koy ñaanal saison bii di ñëw mu ñëw ak doole comme ñëpp vraiment, parce que sunu frère la. Bi si des mooy damay def caravane mercredi incha Allah.
Mercredi.
Mercredi. Donc départ bi Sindia la, dinañ continuer nag jéem a dugg si Petite Côte bi yëpp. Comme ni ma ko waxee woon si signature bi, dinaa ko waxaat. Suma rakk, suma xarit Balla Gaye 2 laa bëgg a def sama invité d'honneur, mu ñëw ànd ak man parce que Mbour dafa bëri ay soppe.
Ndeysaan.
Du question que Mbour laa dëkk rek man maa akipo ñëpp, moom dafa bëri ay fans, ay supporters ñu ko bëgg. Donc tey dama souhaité mercredi mu ñëw fekk si ma sama dëkk. Monsieur le maire Fallou Sylla dafa am lu ñu wax ne dina gérer lépp. Dama bëgg moom mu ñëw Mbour, monsieur le maire teral ko, mu am fa terrain, dëkk si fa comme ñëpp.
Ndax gaa yëpp fa lañ dëkk. Gaa yëpp fay dem.
Waaw, dama
Loolu rafet na, sa yéene foor na.
Waaw kay Aziz, maa ngi lay invité, maa ngi invité télé yëpp. Maodo Malick bëgg naa nga teew, waa 2S bëgg naa ñu teew, waa TFM bëgg naa ñu teew.
Incha Allah.
Donc mercredi daal mooy rendez-vous bi, départ bi Sindia la, ñu terminé ko ci stade Caroline Faye, ñu bëgge ak nit ñi, saafonteeg ñoom, comme ça nag ñu dugg ci koor gi, di ñaanal Yàlla ñu dugg ci koor jàmm.
Amiin.
Vraiment daal kontaan naa trop. Bi ci des mooy conseil bi ma koy jox sama rakk Balla Gaye mooy nga gën a redoubler d'effort, nga liggéeyaat bu baax parce que il est encore jeune, amagoo dara looy ñàkk ci làmb, sa làmb sax démarréegul. Gëmaatal liggéeyaat, tànk teg sa tànk fi nga ko tegoon, ànd ak say mbokk, parce que làmb moo ko soxla. Day neexal làmb, day tuus mu neex, day xam nga day bëre mu neex. Kon maa ngi koy encouragé bu baax, di la wax nga gën a dolliwaat liggéey. Ñi la bëgg bari nañu, kon amoo dara looy teggi tànk, teg ko fi nga ko tegoon. Ñaanalal la beneen combat, Yàlla may la ndam incha Allah.
Rafet na. Kii di Balla Gaye 2, yow tamit ñu déglu sa dernier mot.
Waaw, maa ngi santaat Yàlla bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di gërëm suma yaay bu baax ak suma papa, parce que yaay bu mat yaay la am, papa ju mat papa la am. Vraiment maa ngi leen di sant, di leen gërëm, Di gërëm képp ko am yaay, di la ñaanal Yàlla sa yaay yàgg fi, wala di la ñaanal Yàlla sa papa yàgg fi. Di féliciter Bombardier bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal ndam li Yàlla na ko jig.
Amiin, amiin.
Bu wér. Li may wax sama xol laa koy tuddee, laa ko jëlee di ko wax.
Amiin.
Waxuma pour tricher, wax pour non. Li may wax lu dëgg la ci man, parce que man Yàlla moom bindee noonu.
Ndeysaan.
Maa ngi lay ñaanal Yàlla, di la féliciter, ndam li mu jig la. Waaw, yeneen ndam topp ci. Di gërëm Aziz bu baax, di gërëm Malick Thiandoum, di la gërëm boobu su vraiment, di gërëm suñu mag, suñu frère, suñu grand frère, suñu lépp, muy Malick Gakou, parce que ñun moom la ñu am. Vraiment mënuñu koo fay ñun waa Guédiawaye. Day wax tey bu ma duggee ci làmb man maa tax, mais sport la bëgg, moom daa bëgg sport te dafa gëm sport te dafa gëm fi mu dëkk muy Guédiawaye. Man tamit aussi xale laa, gëm ko, bëgg ko. Di gërëm Aziz Ndiaye bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, moo xam li mu bëgg aussi Yàlla na ko Yàlla defal. Di gërëm magam aussi tamit Masata, vraiment mu nekk nit ku baax, ak Elimane Lam, nekk nit koo xamante ne vraiment ay nit ñu référence bu baax. Di gërëm Xalilu bu baax a baax a baax a baax, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, xale la, ak Kor Ndiak ak Omar Gueye ak ñi ma àndal, Baye Ma Ndiaye, Lamine Faye, Tafa Buju ak Sakes ak commissaire. Di gërëmaat tamit aussi tamit Lat Diop bu baax a baax, vraiment jàpp na ci, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di gërëm tamit Aline Sall, vraiment mu nekk nit ku baax. Di gërëm waa Géejawaay yëpp, di leen masawu coono te xam ne làmb la. Sans fan si nga xamante ne génn nañu àdduna, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla xaare àjjana te yéexee ñu.
Amiin.
Te vraiment mu nekk xam ne li sport la. Di gërëm suma dëkk waa Casamance bu baax a baax a baax a baax, ak New York bi ma nekkoon, suma papa yi nekk foofu, suma yaay yi nekk foofu. Vraiment combat bu ma ko amee, lu waa Géejawaay di yëg ak waa Casamance, ñoom loolu lañ yëg. Vraiment mu nekk lu rafet, ma kontaan ci, rawatina Mbaye Diop, Talla Meng, Modou Fall, samay nit yi ñoo xamante ne du tey lañ fi ñëw, dañ ma yàgg a jàppale, yàgg ma soutenir, yàgg a ànd ak man. Kon donc maa ngi leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Su mel ne Paco Jackson, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax ñëw na suma kër vraiment seet si ma, encouragé ma. Kader ñëw na sama kër seet si ma, encouragé ma, di ma ñaanal. Ñooñu kon ay nit bu baax lañ ñoo xamante ne vraiment maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Ak Andaw ak Boo sama xarit ak Cheikh Amar, vraiment maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax waa Gambie, waa Guinée Bissau, waa Waalo, waa Malfara, bàyyiwuñu fenn, bu ñu limee dinañ juum. Di ñaan Yàlla tey sama yaay mu yàgg fi ak képp ku am yaay ak képp ku am papa. Vraiment ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Invitation bi le mercredi.
Incha Allah mercredi dinañ fa teew bu neex Yàlla suñu borom. Man la 21 incha Allah tamit juin damay def sargal sumay supporter. Kon lii làmb rek la.
Marché Ndiarème lay amee le 21.
Non, marché jeudi.
Marché jeudi, ah.
Marché jeudi, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw lay amee. Di féliciter Bombardier baax, parce que nekk na nit koo xamante ne tey làmb mun nga bëre, doo sëkk ak nit jàmm, wala doo sëkk ak moom sax yenn wax yi wala yu demee noonu. Vraiment li ma wax ni xam naa ne ci xolam la ko tuddee. Man li may wax aussi tamit suma xol la ko tuddee, parce que du sala làmb boolewuñ, ànd nañ fi voyage, mais mu nekk grand boo xamante ne ñu àndaloon sax, man dama rus, day kaf ak ñun, di reetaan ak ñun, di bëri ak ñun. Boo seetaan suñu benn vidéo lépp ñoo ko defandee, toog ci kër gi, toog ci néeg bi waxtaan. Kon donc tamit man vraiment maa ngi koy ñaanal daal.
Borom baax la.
Jërëjëf, maa ngi sant ñëpp, di gërëm, di ñaanal Aziz tamit mu yàgg fi loolu te di tëgg làmb yi neex yi vraiment.
Merci de nous avoir suivis, mesdames et messieurs. DJ Boubs pour le mot de la fin et la photo de famille.
Aliou Niang na ñëw, ñuy woo Aliou Niang mu ñëw jël si cadeau moom tamit. Balla Gaye 2 ñëwal jox Aliou Niang li nga xam ne moom moo di cadeau Niang. Léegi dañuy woo grand El Hadj Malick Gakou, woo Balla Gaye 2, woo Bombardier, ñoom ñëpp ñu ñëw taxaw ci li nga xam ni jore seeni trophée, c'est un régal pour les photographes. Ñuy woo le grand El Hadj Malick Gakou mu ñëw.
El Hadj Malick Gakou, Gaston.
Voilà, merci.
Diaw, ñëw leen.
Merci beaucoup.
Ñuy jégalu nag askan bi ci guddee gi.
Dëgg la, guddee nañu lool. Mais lu ngeen ci mën ci jàpp rek, jàpp leen ni Malick Thiandoum mi ngi bëgg a rey ngato yi ci ginnaaw.
DJ Boubs kenn du yow.
Non, dama koy wax téléspectateurs yi ñu xam ni.
DJ Boubs.
Ngato yi ci ginnaaw Malick Thiandoum maa ngi koy bëgg a rey.
Palaat baa ngi nii, yaa ci gën a lekk Halpulaar. Ça a été un plaisir d'être.
Ay lala 19 heures teg na 29 minutes. Sitor laaj na ay juge am ndax pare ngeen waaw wala déet. Balla Gaye toj na nen, mu ngi na tekk taxaw. Bombardier kabar na ko. Balla Gaye a ngi ñaan. Balla waaw buy pare di dox ci kawam, maa la ko wax. Waaw, xeex mënul ñàkk ci combat bi. Balla ñaan na, pare na. Bombardier ñaan na, pare na. Balla ne woon na ko ni boo dawee ma daan la ci 2 minutes, boo taxawee une minute. Bombardier nee na tekk, Balla Gaye nee na tekk, ñoom ñaar ñu ngi leewtoo. Drapeau Alaaji Malick Gakou la, ku nekk téye na sa bopp. Déedéet, du yomb. Balla Gaye ngi na tekk, day dox wutali ko. Waaw, mi ngi koy déplacé, mi ngi koy déplacé. Ragal naa ko. Déedéet, ragal naa du lambi cap quatre appuis. Ñu ngi na tekk ndeysaan. Ah mais waaw, mën naa am kaawa, mën na cee am. Waaw, mën na cee am. Bombardier même na, Balla Gaye ngi taxaw na tekk. Mën naa am busulu, mën naa am. Medoune Sitor a ngi wax ak ñoom. Sitor a ngi wax ak ñoom. Balla Gaye ak Bombardier ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Balla Gaye ak Bombardier ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Kurpeñ dalagul, songu amagul. Lambi calcul la, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Ah waaw, bëreegum nañu léegi ñu bëree 2 minutes. Waaw, ndaxtu bëre nañu léegi ñu bëree 2 minutes. Léegi ñu bëree 2 minutes. Balla Gaye Bombardier, couronne roi des arènes en jeu le 8 juin stade Demba Diop. Ma ànd ak sëtu Buur Sine Coumba Ndoffène bi, fu ne ànd naa fa ak yow. Yal na Yàlla guddal saw fan. France maak yow, Zénith maak yow, Espagne maak yow, Canada maak yow, Belgique maak yow, fu ne maak yow. Fuuta Tooro ngaay mexe maak yow. Yal na Yàlla guddal saw fan. Waaw. Bombardier, mais Bombardier dox na ci kaw Balla. Balla door na, Balla ngi door Bombardier. Ah, lu xew? Am na lu xew. Balla teg na hanche. Am na lu xew. Balla teg na hanche. Am na lu xew. Bombardier daan na. Bombardier daan na Balla Gaye. Bombardier daan na Balla Gaye. Daa teg hanche. Bombardier daan na Balla Gaye. Bombardier daan na Balla Gaye. Lu xew? Lu xew? Lay la la. Ah, Balla, Bombardier daan na Balla Gaye. Daa teg hanche. Oh là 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 là, le roi est tombé. Le roi est tombé. Le roi est tombé, mi ngi xool.